Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mame Mbaye Niang, fan nga nekk?
Ah Babacar kay, fi ma nekk sa waa ji wax na ko, nee na maa ngi Canada. Kon kay nëbbatuwuma, mais defe naa fi ma nekk loolu du wax ji. Wax ji mooy man da ngay xool la ma waxoon démb ak li ma wax tey ndax méngoo na. Man umpul kenn ni que bi président Macky Sall waxee ni que nekkul candidat, man ci faram-fàcc laa toog daan ni sama tànneef mooy ki ma àndal ci politique. Bu nekkul candidat du ma campagne, damay dellu ci sama métier ndax politique du sama métier. Donc sama waxi démb mooy sama waxi tey. Ku réerul kuñ xam fu mu nekk nag kay xam nga ni kooku réerul.
Gis nañ ci samedi ji ci meeting bu Ousmane Sonko def, mu tuumal la, tudd rapport. Nee na rapport ba mu doon wax yor na ko. Est-ce que rapport boobu méngoo na ak dëgg, ak itam lan moo la ci mën a fekk?
Babacar def ni jox na ko procureur parquet financier et que rapport boobu tey moo tax mu am ay charge contre Pape Malick. Rapport amul, rapport IGF bu bind ni que Mame Mbaye Niang moo jël 29 milliards amul. Babacar, kersa ak gàcca ngay am boo déggee Ousmane Sonko muy wax waxam yii nii. Tey jii nii c'est le premier ministre du Sénégal. La constitution dit que le premier ministre dispose de l'administration. Munoo yilif administration au Sénégal yëpp ci xamoo ni que IGF du corps de contrôle. Munoo yilif administration au Sénégal ci xamoo ni que IGF service la. Munoo yilif administration au Sénégal ci xamoo ni que périmètre de recherche u IGF ay compétences am ministre bokku ci. Munoo nekk premier ministre du Sénégal disposant de l'administration ci xamoo ni que IGF ay administrateur de crédit ak ay ordonnateur de dépenses lay vérifier, parce que ñoom ñoo am ministère des finances moo am tutelle financière ci institut yi ak agence yi ak programme yépp. Gàcce la moom mu wax ni que am na rapport IGF tey fii ñu toll nii, mu ni am na rapport IGF bu épinglé ministre. Ñiy def administration, experts yi ñëpp nañu wax, parce que nag mënoo nekk premier ministre du Sénégal di wax ay waxi kasaw kasaw lu mënta nekk. Loolu nan la mën a amee bañ koy jox ay procureur parquet financier? Man musuma nekk coordonnateur u Prodac, ministre de tutelle am laa mës a doon. Donc du ma ordre nekkuma fa ordonnateur de dépense, nekkuma fa administrateur de crédit. Service IGF bi nekk ministère des finances, boo ko xoolee ci administration mi ngi méngoog inspection interne yi nekk ci ministère yi. Nan la mën a jàppe ministre? Nan la mën a auditer ministre? Nan la mën a defee rapport ba di ci bind ni que ministre def na 29 milliards? Corps de contrôle du Sénégal, IGE ak Cour des comptes. OFNAC tey compétence man yi ñu fa bàyyi may na ko mu entendre ministre. Donc keneen ku la wax ni que am na rapport bu jàpp ministre te du OFNAC, du Cour des comptes, du IGE, waxul lu am. Waroon naa am gàcce tey taxaw di wax loolu tey, parce que tey mooy njiitu administration bi. Am na ñu nekk ci administration yi ñoo xam ni dinañ ko xeeb parce que xam nañ ni que li muy wax mënta nekk bay doon dëgg. Loolu mooy dëgg.
Oui, mais rapport am na, jox na ko procureur pôle judiciaire financier, def nañ ci sa tur.
Mais Babacar, kii yéen tamit bu leen nangu mu continuer di nax sénégalais yi ci ay rapport. Waa ji dafa am ay problème ak rapport. Waa ji dafa jiite lum xamul, dafa yanu lum attanul, dafa sol mbubb bu ko jotul. Loolu mooy dëgg. Dama koy faral di dégg ci ay waxam mu naan magum jëm mu toog ci télé bi jàkkaarloog yéen, lii muy wax dara du ci dëgg. Pape Malick bi ñu inculpé barki démb, dégg ngeen ay avocat mu ni ñu ni benn cabinet expert lañ dem jëli. Ca cabinet expert boobu bu ngeen xoolee di ngeen comprendre ni que tribunal moo ko commettre. Après que agent judiciaire de l'État constitué wu dem porter plainte DIC contre X, DIC lam fa yóbbu ay marché transport conteneur la, dugal leen ci ay wax yu ñàkk fayda, naan leen ay transitaire ak ay kii. Loolu ñuy jiiñ ñooñu ñëpp ay waxi kasaw kasaw la. Liy baax te liy dëgg te li méngoog li am mooy Prodac benn rapport moo fa am. Cour des comptes moo ko def, xool na, saytu na, vérifier na, enquête na, laaj na. Rapport boobu moom laa waxoon ci sama passation ni alhamdulillahi rabbil alamin, maa ngi dem tey rapport Cour des comptes am na. Moom mii tey jii nii li ngeen koy dégg muy wax yépp ay ci dinañ ci egsi ay dette cachée ak ay kii, rapport Cour des comptes lay wax, rapport Cour des comptes.
Prodac, Cour des comptes audité na ko, génne rapport, le rapport est public. Xanaa nag Cour des comptes mënoo doon kuréelu saytukaay bi gën a kawe ci réew mi, dem saytu Prodac, gisoo 29 milliards yu fa réer. Ca man tudduma li ñuy toppee nii Pape Malick ci pré rapport définitif Cour des comptes boobu lañ ko jëlee. Loolu moo tax man maa ngi wax ak ay avocat Pape Malick, man dinaa constituer wu partie civile ak moom, ñu porter plainte contre bureau d'expert boobu. Man bu fekkee bind na sama tur, ñu dem ci ordre des experts ñu porter plainte. Parce que nag àddina dafa am yoon, nañ bàyyi naxante yi. Rapport Cour des comptes boobu fa am, lii muy toppee nii Pape Malick Ndour, Pape Malick Ndour joxe woon na tontu yi Cour des comptes ba nekkul ci rapport définitif bi. Rapport définitif bi boo demee di nga gis liñ mën a waxal Pape Malick ak mesures yi ñu ko wax. Binduñu fenn ni dañ koy topp ci luubal. Waa ji li muy wax amul. Sénégal gi yëpp seede lañ ni que moom moo toog ni moom am na rapport bu épinglé Mame Mbaye Niang ci 29 milliards. Moom moo toog ci kanamu sénégalais yi ni am na rapport IGE bu épinglé Mame Mbaye Niang ci 29 milliards. Moom moo dem police ni dafa juum, bëgguloon wax IGE, IGF la bëggoon a wax. Ñu ni ko waakoon indil, muy dawalantoo ak ñun di wërloo ak ñun, indiwul rapport. Ñetti nit dee nañ ci wax noxa sakandaam yooyu. Ñu condamné ko à la régulière. Parce que nag bu ñu nax sénégalais yi, maa ngi dégg ñu naan noo mën nañu réviser, mënta nekk. Lii mënatuñu cee dellu gannaaw. Dafa diffamé. Diffamé mooy waxal nit lu dul dëgg. Dafa taxaw ci kanamu askan bi ni man dama luubal 29 milliards, moom mi ngeeg firnde yi. Man ma yóbbu ko tribunal ni ko indil firnde yi. Yoon dafa wax ni que boo diffamé nit ci indiwoo firnde yi ci 10 fan, yoon daan na la. Du moom lañ ci njëkk a daan. Daan nañ ci ay journaliste yu ma cité, mu am ay condamnation yu méngoog moom condamnation biñ ko condamné. Li ci wuute rek mooy xaalis biñ ko daan. Organe yooyu ñu ci daan, kenn ki 10 millions la, moom 200 millions la. Li tax mu nekk 200 millions mooy baatam fa mu egg tey, baatu organe boobu eggu fa. Te bu ngeen xamoon loolu li muy def ci ñun, man tey jii nii fépp fu may liggéey, wax jooju bu génnee, je suis obligé ma génne décision tribunal bi, je suis obligé ma joxe rapport Cour des comptes pour wax leen ni que ay sos la, yoon àtte na ko ba pare. Yow nga tuumaal bàyyi jàmbur, fenel jabaru jàmbur, fenel askanu jàmbur, fenel njabootu jàmbur, tey nga continuer di wax parce que loolu dañu la cee daan, mu teelaa doon candidat. Tey nga bëgg a taxaw jàkkaarloog sénégalais, waroon naa am kersa def ko, waroon naa am kersa tuddaat ma, mais def maa tudd. Bu ma tuddul woon xëy na du ma wax, mais def maa tudd ba pare di junju naan ay damaa daw, di junju di wax. Man toog naa 6 weer Sénégal toog di xaar. Tukki naa lu mat 8 yoon. Bañoon naa ba bu may tukki volu 14 heures 17 heures yi laay jël pour di jaar di jóge sama kër di dem aéroport bëccëg. Lii moom weesu na, géew gii weesu na, rabat d'arrêt bi confirmé na ko, amul élément nouveau, amul diffamation la. Diffamation yoon 10 fan la la may nga indi preuve. Amul preuve ndax li muy wax mënta nekk. Du indi preuve parce que mënta nekk. Tey mbébétam mooy wan sénégalais yi ne que waaw la ma waxoon am na, gis ngeen ay yow moo 29 milliards la ma jiiñ. Babacar dafa toog ci kanamu penc bi mu ni moom yor na rapport ci téléphone am. Veille bi ñuy dem procès mu génne enveloppe, sol grand boubam, sol mbaxanaam, jàkkaarloog moroomi doomam, jàkkaarloog ay moroomi jabaram, jàkkaarloog ay moroomi papaam, ay jàkkaarloog ay moroomi yaayam, jàkkaarloog askanu Sénégal, ni leen suba ñu dem ma déposer lii. Wax ji jeex, ñun ñëpp ñu xëy dem tribunal. Moom mu xëy di jaarantoo ay université naan fii laay jaar ak fee laay jaar. Bañ ko gàddoo ba indi ko, mu taxaw ma taxaw. Dama ni juge bi kii bu génnee firnde yi bu ma ñibbi. Ñu ni ko ana firnde yi, mu joxe ne certificat médical ni moom dafa feebar. Gestu xool ma ci ay bët, ma xool ko ci ay bët, ma am lu ma ko wax, mu daanu di xam-xamlu. Mooy ba ngeen gisee ñu tàllee ko ca taabal ba, docteur bi di ko bindal certificat médical. Du ma daw, du ma daay, ci dëgg laa nekk. Waxoon naa ko ni que ca jamono jooju ni que egg nga ci daj dëpp bi, bii yoon nag eggaat nga ci daj dëpp gi.
Coowal 29 milliards, ana 29 milliards yi?
Babacar, coowal Prodac, coowal 29 milliards yi, 29 milliards yi Ousmane Sonko taxawoon ci diggu penc mi nii Mame Mbaye Niang moo ko jël, moom yor na rapport bu koy firnde. Ku bëgg a xam fan la 29 milliards yooyu jaar, Cour des comptes publié na rapport définitif ci Prodac depuis janvier 2024 C'est accessible au public. Ku dem xool foofu noonu di nga xam 29 milliards yi lu nekk fan lañ ko teg, fan lañ ko dugal, lan lañ ci jënd. Keneen ku leen wax leneen da leen di nax. Réew mi mënta nekk ci ay nax, mënuñoo dëkk ci ay nax. 2 at a ngi nii ñu ne pat noppi, ñuy continuer di ñu nax. Nax yi mënta continuer.
Coow li mooy rabat d'arrêt bi Cour suprême dogal moo koy teree nekk candidat 2029. Procès bi ci première instance déjà ak ci appel bi ñu def, Cour suprême tam dogaloon ne yow yaa am dëgg ci procès bi wala ci affaire bi, ndax diffamation la def ci gis-gisu tribunal, moo ko teree nekk candidat ci 2024. Mbir mi di dossier bi nar ko ñàkk nekk candidat ci 2029, loolooy problème bi. Est-ce que finalement yow yaa teree nekk Ousmane Sonko président? Est-ce que am nga ci cas de conscience?
Babacar, awma ci benn cas de conscience. Wallahi azim, awma ci benn cas de conscience. C'est que moom moo ci ñàkk conscience, mu tuddaat sama tur, tuddaat luubal ca mu wóor ko, wóor Yàlla, wóor askanu Sénégal, wóor képp kuy xam administration Sénégal ne que lii muy wax amul, lii muy wax mënta nekk, lii muy wax du mës a indi firnde bi. C'est que moom xoolu ci sama njaboot, xoolu ci samay doom, xoolu ci sama famille, xoolu ci samay am di jàmm, xooluma ci man, xoolul man sama carrière. Ah Babacar, nan lay xoolee carrière am? Loolu mooy benn. Beneen bi ci topp, lii muy def nii yëpp, bu ngoon seetloo ay nitam, waaw, yëf yi amnistie bi couvrir na ko, yëf yi mi ngi jéem a ut buntu. Amnistie bi couvrir ko. Li tax ma ni la amnistie couvrir ko, moom ba muy dugal rabat d'arrêt bi, li mu bëggoon mooy Cour suprême rejeté ko, ni ko yëf yi amnistie bi couvrir na ko, pour mu yor kayitu Cour suprême daan ni condamnation bi Cour suprême jox na ma kayit ni ko amnistie bi couvrir na ko. Loolu moo nekkoon mbébétam. Ca boo xoolee réquisitoire wu procureur bi, loolu la demandé woon tribunal. Mais Yàlla dafa maandu, parce que amnistie bi bañ koy def, moom ci boppam xam na ni que sama dossier ak dossier Adji Sarr bokk ko. Ministre bi ko doon présenté wax ko Assemblée nationale. Et firnde bi ma lay indil ni que amnistie couvrir ko, amnistie bi boo demee ci article 5 bi, daf ni bépp magistrat, bépp officier de police judiciaire, bépp fonctionnaire amoo droit wax ci fait yi ñu amnistier. Rabat d'arrêt bi nag, damay fàttali ni que chambre réunie la Cour suprême, 42 juges ñoo constitué chambre yi. Bu ñu indee dossier, cinq yi ko njëkkoon a jugé, chambre ba ko njëkkoon a jugé day génn, mu des 37 magistrats. 37 magistrats yooyu ñooy les meilleurs magistrats du Sénégal. C'est la crème de la magistrature sénégalaise ñoo nekk Cour suprême. Mooy ñi pratiquer bay waaj a jeexal, ñu yóbbu leen foofu ndax seen maandute, ndax seen njub. Tey jii nii ñooñu ñëpp la saaga. Babacar, xel nanguwul ni que 37 magistrats ñu wax leen ni que fee buñ amnistier waru leen ci prononcé, 37 magistrats di ci prononcé wu. Buñ ci prononcé woo mooy est que amnistie bi couvrirul loolu. Loolu mooy wane ni que mënatul nekk candidat. Loolu mooy wane ni que yëf yi jeex na. Moo tax mu ñuy wax ay éléments nouveaux, naan ay rapport bi ñu jàppe Pape Malick ak kii. Nit ñi dofuñu. Sénégal ay borom xam-xam ma fa nekk. Ñaar a nekk, ñaar rek a am. Dafa am borom xam-xam yu ñu tiital ba sañoon ci ñoo wax, wala mu am borom xam-xam yoo xam ni dañoo noppi ngir sàmm seen yëf. Te alhamdulillah, àdduna moom, même ñu bon buñ ëppee, Yàlla day sàmm nit ñu baax ñi bis bu nekk ngir ñuy fàttali ak a wax. Yëf yi amnistie couvriru ko. Ousmane Sonko mënatul bokk ci élection. Maa ngi dégg ñu naan noo dugg naag, voté woon naa kay duf na nii. Ousmane Sonko bu déposé candidature am, nga jël arrêt bi déposé Conseil constitutionnel ak magistrat bu fa mën a nekk, donte soxnaam la wala rakkam wala ba wala nijaayam wala mbokkam, mënta atte leneen lu dul Ousmane Sonko munoo bokk ci ay élection. Nañu ubbi suñu xel yi. Journaliste yi, bu leen nangu foofu parparloo bi. Yoon boo xalaat ñu ngi koy seet, ñu ngi naan ci biir ni dañuy changer L29 ak L30. Buñ ko changer, buñ demee ku Conseil constitutionnel dañ koy rejeter, parce que Sénégal la loi est impersonnelle. Nit ki da ngay assumer faute yi nga def, nangu peine biñ la daal. Noonu la nit ku maandu ak nit ku jub di def.
Gis nañ mu attaqué Cour suprême, ay juge yu fa nekk mun dañuy saboté. Loola noo ko gisee?
Ah, Babacar day defe naa du tey la leen njëkk a attaqué. Ci jàpp naa ni mënoo jiite ay nit ba pare di leen attaqué. Yoon nag tëddewul ci benn réew ni que la waaja wax rek moo am. Nan nga bëggee ay magistrat àtteel lu dul dëgg? Nan nga bëggee ay magistrat defal la li la neex? Ci ñoom am na ñoo xam ni dañoo am ngëm-ngëm, am na ñoo xam ni dañoo am éthique, am na ñoo xam ni dañoo yor njaboot, am na ñoo xam ni dañuy xool seen digganteeg Yàlla, am na ñoo xam ni dañuy sàmmante ak àq ak yelleef seen liggéey. Àddina nag munoo toog rek ci ay waxi caaxaan nga defe ni que lépp loo bëgg am. Gis nga nguur ak loo foor foor foor, man def naa 12 at ci nguur, ma sës rëkk ci kii jiite nguur gi. Nguur bu ko Yàlla defee ci yow, comme que moom nee na ci Yàlla, kàddu Yàlla la tënku ak yonent bi lay roy. Nguur bu ko Yàlla defee ci yow, dangay xam li nga mën, li nga mënul, li la war ak li la warul. Sénégal fii mu toll nii du da ngaa nekk premier ministre wala da ngaa nekk président rek da ngaa war a def de. Magistrat yi muy attaqué nag, defe naa jot nañu interpeller président de la République, clé de voûte des institutions, chef suprême de la magistrature. Munoo am premier ministre heure bu xëyee di saaga magistrat yi, munoo am premier ministre heure bu xëyee di ŋàññi ñaa nit ñi. Gis nga après meeting bi wax na fa mu jëm, ci biir magistrature lay dugg, bëgg a jël kii jiñ ko sàcc, bëgg a jël kii jiñ ko. Foofu nag lu kuréelu république bi yépp war a taxaw. République moo nekk ci kaw xaritoo, république moo nekk ci kaw mbokkoo, république moo nekk ci kaw parti. Loolu moo tax Yàlla wax ni que njiit buur ci diine, buur amoo droit diingat ko boo ko gisee muy julli. Loolu moo tax Yàlla tere insurrection, parce que nekkatul nit que askanu lëmm la. République du Sénégal, 18 millions de personnes la. République du Sénégal, c'est environ 200 000 kilomètres carrés. Am ñu xam, am ñu xamul, am ñu jàng, am ñu jàngul, am ñu am, am ñu amul. Yàlla tënk leen, ñu roye ko ci moom, mu joxe ci ay ndigal, comme que moom foofu lay féetu. Président dafa war a dakkal lii. République du Sénégal mënta doxee ci neexaayu bakkan wala bëgg-bëggu benn nit. Loolu mënta nekk, donte moom bëgg na ko, même bu ko ci président de la République bëggalee, mais loolu mënta nekk te du sotti. Nit ki nag boo nekkee ci yoon nga juum ca yoon ba, jàppal ni looy gën a sori ci réer gi, paasub dellu si gën a diis, gën a yàgg. Nañu bàyyi naxante yi, nañu bàyyi wax lu dul dëgg, nañu tënku ci dëgg, nañuy wax dëgg mu jar lépp lu mu jar. Waaye nag mënoo fee nekk defe ne lu la neex ngay wax, lu la neex ngay def, li nga bëgg la nit ñi di def fi nga taxaw. Loolu mënatul nekk ci àdduna bi, ci àdduna bi ñu toll mënatul nekk.
Moom nee na dañuy dissoudre APR ndax sayal ko ba dootul am ci réew mi. Noo ko gisee?
Babacar moom day wax rek, te man jàpp naa ni ay wax yi, ay waxam moom wax dëgg Yàlla man dootuma ci tënku ci, te du ma bokk ci ñi koy topp ci ay waxam. Moom xam na lim mën, xam na lim mënul, bu weetee xam na lim mën, xam na lim mënul. Donc defe naa ay waxam tey dugal na réew mi ci ay ak ñàkk xamam ak ñàkk dalam ak ñàkk compétence am ak ñàkk stratégie, dugal na tey réew mi ci ay jafe-jafe yoo xam ni kenn xamatul fu ñu koy waxee.
Ñu jeexale ak sa teewaay ci langue politique gi. Da nga ni woon yow Macky Sall nga gëm, moom nga àndal, su bàyyee bàyyi nga. Léegi su Macky Sall décidé bokkat ci langue politique gi fii ci Sénégal dellusiwaat, est-ce que da nga ca topp? Est-ce que da ngay ñëwaat yow itam?
Babacar, Macky Sall bàyyiwul de. Macky Sall mooy président parti bi ñu bokk ba léegi. Dafa di léegi nekkatuñu ministre, yoratuñu ndomb tànk ci réew mi. Dañuy liggéey suñu liggéey ak métier bi ñu am, di xaar mu joxe ndigal, ñu xool taxawaay biñ ci war a jël ñu def ko. Mais man ku ma xam-xam ne du ma wor, du ma dellu gannaaw, te bu ma jàppee jàpp na. Nit ki da ngay am ngëm-ngëm, am taxawaay. Bu neexee yéenay ànd, bu naqaree yéenay ànd. Man ci loolu lañ ma yare, te jàpp naa ni que loolu mooy ngor, loolu mooy jub, loolu mooy ni ma bëgg a génnee àdduna. Ndax nit ñi dañuy wax ni que li njëkk ci Alxuraan, iqra bismi rabbika allazi xalaqa, jàng jàng.
Waaye li mujjee ci Alxuraan na ko nit ñi di fàttaliku. Fa yawman turja'un fi ilallahi, fexe leen ba bu ngeen di ñëw ci man ngeen nekk ci yoon bi ma neex. Yoon bi neex Yàlla nag dafa méngoo ak ngor. Yoon bi neex Yàlla mooy dafa méngoo ak nekk ci dëgg. Yoon bi méngoo ak li neex Yàlla mooy dafa méngoo ak di xeex ngir dëgg ak lu jub ak lu baax, ba pare nag di xeex lu bon ak lu yàq.
Mame Mbaye Niang, jërëjëf.
Jërëjëf Babacar. Ma tëjee masawu la yow ak journaliste su Sénégal yëpp yi nekk di jël seen wàll. Ndaxte nag critiqué ñu bu baax a baax a baax a baax. Tey xam naa bu amee ñuy rëccu, yéen ci ngeen bokk, parce que yéen a ngi dund loo xam ne mosu leen koo dund. Di leen ci masaw bu baax, di leen wax nag taxawaay la rek. Lu dul dëgg du yàgg, lu dul dëgg dañ koy xeex, lu dul dëgg dañ ko fiy jëlee. Sénégal loolu mooy cosaanam di.